Na bàyyi Benno Bokk Yaakaar, ay Anta Babacar Ngom sax garaawul. Pape Djibril Fall maa ngi koy tooñ, mais garaawul ba tey tam. Ñooñu noonu ay opposition yu sérieux lañ quoi, mais ngay
Seen tête de liste Barthélémy Dias.
Bay.
Nga xam ne daanaka ci sortie yi dafa mel ni dañu xawoon a fàtte Bougane ci combat bi.
Waaw.
Fësaluñ ko trop.
Non, parce que ñi ci bëri soxlawuñ Bougane génn. Opposition Bougane arrangé wul leen.
Ah, ak ni ñu bokkee coalition.
Déggoo li ma la wax de, Bougane moom dafa foog ne moom sax pouvoir bi la arrangé wul. Déedéet, Bougane du pouvoir bi la arrangé wul, opposition bi ci boppam la arrangé wul.
Am na ñu ne Barthélémy Dias daf koy iñaane li mu am nii.
Waa, déggoo li ma la wax, Bougane pouvoir bi amul problème ak ñoom, pouvoir bi amul problème ak Bougane. Dama ne opposition bi ñu am problème ak Bougane, te lu garaaw laa lay wax nii. Waaye buñ joxoon cër dëgg-dëgg Bougane kay du doon 11e personne fële ci législatif yi. Bougane kay bu doonut premier tam, deuxième la war a doon xanaa.
Mais moo ko nangu de.
Ah waaw, mooy laa xamal ne moom mu ngi combat, waaye li muy combat sax des na koy xam. Man ku Bougane ko mën a xam na politique.
Ah mais 11e position mën nañ jàpp ne sixième la nekk, parce que boo xoolee dañuy teg góor teg jigéen, teg góor teg jigéen.
Waaye loolu du sixième nga ne lan? Déggoo li ma la wax, Bougane dafa waroon a jiite tête de liste bi, Bougane la waroon a doon, ndax Bougane rek moom lañ fi arrêté yóbbu ko fii ngeen di gis ci nu mu tuddati ci gendarmerie bi fii, téye ko fa 3 fan xaw ma. Mujjee ko fa départ xuus jëm Tamba, ñu Kédougou, ñu jëlee ko Bakel, kon ñu jëlee ko ñu téye ko Tamba. Donc Bougane moomu moom mooy seen acteur politique bi. Bougane mooy yëf yi, muy opposition bi. Bu ñuy wax opposition bi léegi Bougane la. Sonko heure boo ko tuddee Bougane ngay tudd, amul leneen. Sonko déggoo mu naan la man daf nañ ma coppet dëkk bi yëngu, waaye kii da am na kuñ fi def coppet dara xew.
Waaw, fi ne même Sonko sax Bougane lay.
Voilà, ñoom seen coppet coppet yi xam naa après dañ fay Papa Ndiaye coppet. Parce que Papa Ndiaye coppet moom coppet dañ ko fay droit d'auteur, parce que Papa Ndiaye coppet moom coppet. Voilà, il faut ñu fay ko droit d'auteur am, ndax ñoom it nag ñu ngi sàcc wayu jàmbur. Ah, coppet moom Papa Ndiaye bu kaw la ko moom. Donc yii yëpp ay mbir la. Kon man Bougane su ma koy conseillé dama koy wax na ko na del sihaat ci seesam bi muy gëm sa bopp. Mu jéem a xoolaat ay ndawam, ay nitam yi nga xam ne bëgg nañ ko te yàlla tax ànd ak moom.
Mu dooleel leen.
Mu jéem a xool ñooñu, waxtaan ak ñoom, dooleel leen. Bougane 2029 mu ngi fi. 2030, 35 xaw ma 34 mu ngi fi. Donc te xale nga, te it yàlla dafa loolu sutura. Beneen bi ci tege, da ngaa am njaboot goo xam ne amuñ kenn kuñ nekkat jamono bi soxla nañ seen pap. Loolu bàyyi ci xel bu baax, te nga moytul ma màggat ñi nga xam ne ñoom waxuma la Sénégal, mais seen kër yi ñu dëkk sax dañ leen bàyyi gannaaw, dañoo suur ci ñoom quoi. Muy Amadou Ba ak ñeneen ña ca xaaju yëpp, da ngay jéem a def le tout pour nga bàyyi leen.
Mais est-ce que weesuwul pour Bougane mën a imposer waat boppam, donte la taqal na boppam ci huile bi ba pare?
Non.
Est-ce que weesuwul foo xamante ne war na fa mën a taxawaate dellusiwaat ci choix yu mu def?
Weesuwul. Déedéet, weesuwul, parce que huile bi loolu loo tax gars yi génne eau de Javel ak omo sax. Huile bi pour maanaam ku taq rek mën a raxasu si eau de Javel bi ak omo bi. Weesuwul quoi. Gis nga Bougane bu organiser boppam dafay am carrière politique bu baax. Mais affaire bi bu mu nekk politique boo xam ne da ngay am rendre compte ak waa ji. Moom bu am problème ak Sonko quoi, bu am problème ak Bassirou Diomaye Faye, bu am problème ak keneen ak keneen, na ko Sénégalais rek ñor.
Maanaam bu mu ko def combat de personne.
Déedéet, na ko Sénégalais yi rek ñor. Te Bougane bu ko Sénégalais yi rek ñoree, fii ak 5 ans dina gis ne moom day gën di yokk mais du wàññeeku. Waaye su fekkee dafa am combat de personne, moom ki muy combat kooku lay yëgal. Xaama ndax bàyyi nga ci xel wala déet.
Am topp ci Ousmane Sonko rek.
Voilà, après moom ngay yëgal, parce que yow koo xam ne bëggoon nit ñi xam ko, bëggoon ñu gis ko, te yow boo ñëwee sa photo ngay teg ci sa gauche, daf photom ci droite, ñu ne ah kenn ki xanaa du diw, ñu ne ah kay keneen ki kan la, ñu ne diw. Kon kay yaa ngi ko may promotion. Ousmane Sonko tey fi mu àgg yëpp gannaaw yàlla Macky Sall mii ak nguuram gi ko doon xeex ñu ko fa yóbbu. Nga foog na ñoom ñàkkee nañ bopp ne continuer di xeex ak Bougane.
Duñ ko def combat de personne.
Pare wuñ ko. Ah, gisoo Bougane bàyyi nañ ko mu ñëw. Ah, mënoon nañ ko téye bu doon jamonoy Macky Sall la, dañ koy téye.
Waaw.
Bu doon jamonoy Macky Sall la ba Macky leer ko ne Tamba dafa tàng, jamono bi jamonoy tàngaor la, waxuma la Tamba waaye Sénégal dafa tàng.
Mu denc ko fa.
Non, da lay téye Tamba ba pare kay na la na jant bi gën a wàcc. Voilà, mais loolu dafa bokk ci ñàkk a xam pédagogie ci xeex, maanaam ñàkk a xam am argument ci ni ñuy combattre.
Mais bu ñu la déggee dafa mel ni da nga bëgg a wax ne période bi Bougane bëgg ko def combat, période combat du période combat.
Déedéet.
Ay idée la ak stratégie.
Mais dafa teel ci opposition yi sax.
Maanaam ñoom campagne gaa législatif baax na. Damal campagne, damal def ay affaire. Seetal loo gën a mën a xam ci Sonko te nga mën koy wax, waaye na nga wax loo xam ne nit ñi dañ ci teg seen bët. Comme Diomaye moom neexut a opposition, neexut a political, muy président bi, neexut a wax ci ay mbiram. Waaye nag Voilà, léegi nag comme voilà.
Mën a wax ci moom dara. Moom wax dëgg Yàlla.
Mu ngoog, comme Sonko moom ju koy Wally Seck la yor, comme ni ko gars yi waxee, fu mu génn rek bàyyi fa dara. Léegi fu mu toll nii, kooku ngay jéem a xool loo mën a jël ci moom da ko wax. Léegi Sénégal yi mën a gëm gëm la, yi la mënta gëm ñoom gëm ko, mu jeex. Mais fii nguur gi sampee ak léegi, opposition wu daf fi teel. Te opposition wu dafa métti. Opposition dafa métti. Li ko tax a métti mooy sa xol bi du neex. Waa imagine nag ku am xol bu naqadi. Jamonoy minuit ni ñëpp tëdd, nga war koy fanaanoo ba bët set. Guddi gi ñett lay doon ci yow. Nga war cee nekk nag 5 ans.
Bari na.
5 ans du caaxaan de.
Boole koog chaque jour nga def lu lay jéem a dugal kaso.
Non, mënul nekk. Ba pare chaque jour nga xaru, loolu xaru la. Maanaam ñi ànd ak Bougane, dañ ñi nekk ak Bougane ci coalition bi, man billaay wallaay du caaxaan. Man awma benn problème, ndax Bougane wax dëgg Yàlla defal na may trianga teleem, dama fay dem, mosuma fa fay dara. Amul benn jafe-jafe woo xam ne mos naa ko fa am. Mosuma fa nekk tamit ci plateau bi ba mu oote na nanga wala nanga, mosuma wàcc tam ba am fa benn problème. Loolu léegi nag ku mel noonu, man danaa bëgg mu loor. Man suma njëriñ fa la ne, damay gis boppam ci man, damay gis suma bopp ci Bougane man. Man Cheikh Lamine Dramé, en tant que sénégalais boo xam ne da nga am métier di ci liggéey, man damay gis suma bopp ci Bougane, parce que damay dem ba këram dafa liggéey, suma wërsëg di ma fekk si te fekk grâce à ak Bougane. Loolu leader politique yëpp Bougane rek moo ko ciy defal.
D'accord.
Kon kay am naa droit yi taxaw gis lu koy lor, ma taxaw na ko: ah, man de am naa ci xalaat léegi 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 lii.
Maanaam da nga koy artu daal.
Yoon bi nga jël baaxul.
Voilà, man loolu laa gëm. Te wallaay Bougane nit ku baax la. Nit ku baax la. Ñi ànd ak moom nag ci opposition bi, man daal ñaar laa ci d'accord ak, mooy Anta Babacar Ngom ak Pape Djibril Fall, parce que ñoo gisuma leen noonu ak Macky Sall. Man ñii rek laa ci d'accordal.
Maanaam ñooñu la waroon a àndal.
Waaw, parce que ñooñu, Bougane dafa am lu mu doon xeex te gëm ko. Li mu doon xeex te gëm ko nag, gëm-gëm boobu daf ci war a gën a continuer, mais waru ci reculer.
Mais ku ci mel ni sëñ Moustapha Sy moom itam.
Waaw.
Mu ngi ci ñi mu àndal.
Waaw, ba tey tamit sëñ Moustapha, kii nu mu tudd, Pire. Pire parce que bi, parce que lii doon na sëñ Moustapha da nga naan Pire rek mu jeex. Pire maanaam ñoom seen ànd ak coalition bi, ñoom coalition bi lay jëriñ, waaye jëriñul leen ñoom.
Jëriñul PUR.
Déedéet, lu mu leen jëriñ?
Ñoom ñoo si perte.
Pire ni mu amee doole, nga xam ne moom ay nitam du ko ñàkk. Lu cooli bëri bëri ak wax ji, moom Pire moom ay nitam moom mënu koo ñàkk moom. Léegi nag buñ dooloo ci mbooloo mii nga xam ne coalition lañ, ah, loolu sensu Barthélémy Dias la ak Khalifa Sall.
Lan nga bëgg a wax foofu? PUR dafa waroon a demal boppam.
Waaw, Pire mënoon naa demal boppam kay. Pire kay nit ñee ko waroon a.